Jaamu jaamum la nga xam ne moom la gëm di ko jaamu, teg ko ci basé ko ci lislaam, nga ñëw taxaw ne ko li nga yor lépp nekk ci benn fondation fondement. Loolu nag bi mu amee, gis nañ ne réewi naar yëpp ci la tàkk. Ñu gis ne loolu nag mu ngi raam ci dugg Sénégal. Bi mu dugg see Sénégal, naam ñëwoon nañ fi nekk ci ay jàkka di weddi gàmm, di weddi màggal. Yàlla def ñu demee dem nag léegi ba ñemee duut baaraam. Premièrement kenn ki mooy Cheikh Mbacke Sakho, dem na tey ba duut baaraam ci li nga xam mooy islam confrérique bi nga xam Macky Sall taxawoon na fii ne l'islam confrérique mooy l'islam paix bi nga xam moom Sénégal moom lañ bëgg, mooy l'islam bi nga xam mooy l'islam tolérance. L'islam boobu nag boobu waxoon ne soxla benn l'islam bu ñu maanaam importé indi ñu ko. Tey gis nañ ne ñi nga xam ne ñoom la doon ragal mooy islam radicalisme boobu, tey dugg na seen ci réew mi. Te dugg si gi ñu dugg si nag, dañoo tàmbalee yëkkati ay kàddu di wax ne l'islam bi Sénégal yow muy l'islam confrérique bi, l'islam la boo xam ne basé wut ci dara, l'islam la boo xam ne l'islam la boo xam ay tappale la. Léegi nag loolu ñu ngi interpellé état du Sénégal, ñuy bañ fa Yaman toll, fa Irak toll, fa nga xam ne Libye fa la toll tey, ñuy bañ tey Sénégal toll fa. Ndax lii nga xam ne tey tribunal àtte na ko te ñun satisfaire wuñu, koo xam ne li mu wax dafa offensé, acharnement la def, wax ne ay escroc, ay tappale lañ, bëgg a dindi désordre bi nga xam ne am, maanaam ordre bi nga xam ne am na ci l'islam confrérique bi, kenn ku ne am sa kilifteef. Loolu tey daa Cheikh Mbacke sax daa ñëw uniquement pour indi désordre, mooy bu kenn topp kenn, bu kenn def lenn. Te buñ paree ñoom ñooy récupérer ndaw ñi, ñooy récupérer xale yi. Ndax actuellement ni ubbi nañ ay jàkka, ubbi nañ ay réseaux sociaux yi sax, ñu ngi ci ay WhatsApp, def ci ay groupe di récupérer ndaw ñi, di dugal ci ñoom idéologie yoo xam ne moo gën a garaaw yi Boko Haram yor, moo gën a garaaw yi nga xam ne moom la Daesh yor. Te loolu lépp mi ngi jóge ci ay kaddu. Léegi nag comme bu fekkee ne état du Sénégal heure bu ñu demee ba jaaxle ci réew mi, manifestation am, lépp am, duñ ñëw tribunal bi, du ñëw fenn, duñ dem ci gendarmerie, duñ dem ci armée bi, dañuy dem ba ci xalifa généraux yi ne leen wax leen ak population bi pour ñu deltuwaat ginnaaw, ndax réew maa mi nga tàkk. Ñooñu daal di wax ak population, ñu daal di deltuwaat ginnaaw. Kon loolu nga xam ne mooy institution la bu mag, muy chef religieux yi, muy kilifa diine yi, nga am ko heure boo jaaxle dem ci ñoom, nga bàyyi benn samba booy jóge fële ñëw di leen insulter, di wax ne jëruñoo topp, nañ leen na Sénégalais yi bàyyi ñi ñuy topp. Loolu damay wax ne ëllëg du yàgg dara, élection ngi ñëw wala leneen ngi ñëw. Est-ce que bu fekkee ne sàgg nañ kilifa diine yooyu, état bi sàgg na leen ba ku leen offensé dal seen kaw, du wax ci ñoom, lu da leen bàyyi ak ñooñe bañ dem ba kilifteef amatul, boobaa réew mi mën naa dem ba mel ne maanaam Libye, mën naa dem ba mel ne Irak, mën naa dem ba mel ne Yaman. Kon fii ñu taxaw dañuy wax ne tribunal bi li nga xam ne atti na ko, ñun satisfaire wuñ ci benn côté, ndax dañoo wax ne 6 mois lañ ko jox, 6 mois ko bu ko tëdd ak wax ji ni mu toll, ni mu grave, nga xam tey ji bu ko waxoon ci état du Sénégal, bu ko waxoon fu mu mënti doon, dañ koy jàpp tëj ko. Ñu ñëw ba wax ko ci Serigne Touba te yëmut ci moom, am na keneen ku jugaat ko xam ne, am na keneen ku jugaat ko xam ne, waaw, am na keneen ku jugaat ko xam ne, am na keneen ku jugaat ko xam ne moo gën a garaaw Cheikh Mbacke Sakho, moo gën a garaaw Cheikh Mbacke Sakho fu ñu koy wax Omar Sall. Omar Sall tey def na révélation boo xam ne bu ko gën a garaaw, gën koo doy waar, am commencé na réseaux sociaux yi commencé na tasaaroo. Kooku moom daa wax Serigne Touba lu mel ne xeme, wax Cheikh Ahmadou Tidiane Serigne lu mel ne xeme, wax Cheikh Abdou Khadir Diagne lu mel ne xeme. Nga xam ne kon ñoom dañu doon sonde, yabal nañ Cheikh Mbacke Sakho mu wax, ñu gis ni ci état bi taxawee, fullaalu ko, faydaalu ko. Léegi nag ñu daal dugalaat ay yeneen son yaa ngi commencé def yi. Lii nag mën naa indi guerre civile, ndax guerre boo gis mu tàkk ci àdduna bi, politique moo ko indi wala diine, wala diine moo ko indi. Léegi nag bu fekkee ne maanaam état bi Sénégal wala justice bi satisfaire wu ñi nga xam dañu leen tooñ, mën nañu fajal seen bopp. Te buñ fajal seen bopp, justice du ci mën dara. Justice bu ñu demee ba ko wax cim réew boobu daa fekk jàmm am. Bu jàmm amul, kenn du tal justice. Jàmm nag ni muy amee mooy justice ñoo ko mën a incarné. Képp kuñ tooñ, képp kuñ tooñ, ñu jël ñu fayul ko na nga xam ne noonu la gën a mate. Waaye bu fekkee ne dañoo ñëw ba Cheikh Mbacke Sakho jot, ñoom ñi ngi déglu tribunal na la demee, daan bi ñu ko daan warut, maanaam demul na mu war a demee. Moo tax am na keneen ku jógaat defaat beneen son boo xam ne maa ngi wax état du Sénégal, maa ngi wax maanaam ministre de l'intérieur, maa ngi wax ministre de la justice. Li nga xam ne jug na fan yi di commencé di raam te ko tasaare ci maanaam réseaux sociaux yi, wallahi al azim, bu fekkee ne teeluñu ko réglé, Sénégal yi dañ ko jug réglé ko seen bopp, ndax dañoo laal seen foi, te foi moo gën a fort politique, moo gën a fort société, moo gën a fort lépp lu mën doon ñu ko suuf. Kon ñu wax état Sénégal fii ñu toog justice, palais de la justice, na état bi jël ay daan daanaa ko Cheikh Mbacke Sakho. Ñun dana dem ba jeex takk, ndax li nga xam daan nañ ko maanaam lu oyof oyof la, te am na keneen ku jugaat ko gën a garaaw Cheikh Mbacke Sakho. Kon daal lii nga xam ne moom en tant que association des services de patrimoine de Cheikh Ahmadou Bamba ak association bi nga xam ne moo jiite tarix nekk sax association islam pour servir le soufisme, ñun ñëpp taxaw nañ uniquement pour dem ci mbir ba jax takk, ndax dañoo laal suñu foi, te képp ku ñu laal sa foi mënatoo téye sa bopp. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah. Non, tubaab bi war nañu ko jël.